Xanaa suñu kilifa yi yëguñu li waa ICS di def ci àll bi? Xanaa yëguñu li waa GCO di def ci àll bi? Xanaa yëgoo leen ni phosphate bi ak zircon bi ñi koy exploité soppi nañu seen aw askan, def leen ay ndóol, def leen ay nit yu ñàkk, di leen dëggaate, di leen piétiner, di fowe ak seen personnalité, soppi leen ay ndóol, yàqal leen seen tranga, delloo leen ginnaaw, nangu seen suuf, dem ba soppi leen ay nit yu tekkitul dara ca fa ñu nekk. Baykat yi foofu yaakaaruñu lu dul mbay. Dañu jël seen xaalis ginnaaw bi ñu ko lebee ci banque yi, gas ci ay forage, jënd ci ay matériel ngir yaakaar jublu ci wàllu agriculture ak maraîchage. Waaye torox tàngale leen mujj jural. Am nañu suuf, am nañu ndox, investir nañu te ñoo ngi liggéey. Xam ngeen nu waa ICS def? Jël ay produits yi lakk seen gàncax, xëpp ko ci seeni ay tool, lépp yàqu. Li ñu leboon ci banque yi duñ ko fay, amatuñu luñ ko fayee. Seeni activité dafay taxaw ndax amatuñu fu ñu liggéeyee. Ndox mi bàyyeeko ci suuf si, produit yi ci jaxasoo yàq na ko ba wóolatuñ ci arrosé. Ñu mujj nekk ay nit yu ndóol yu dañu leen a bàyyi ak seen bopp. Sénégal tey, ana suñu ay kilifa? Li baykatu Sénégal di jànkuwanteel, ku ko defoon France wala nga def ko Belgique, dootoo ko defati, ndax dinañu la teg ci ay daan yoo xam ne mun ngaa tëj sax sa industrie dem ñibbi. Et li ci gën a doy waar mooy bu mu ci doon exploitation yi, ñi koy jiite di ci gën a bénéficier wu te moom ko, du ñu sax ay Sénégalais. GCO mi ngi ci loxoy Français yi, ICS mu ngi ci loxoy Indien yi. Ñuy teg ndawal ci Mboro ak li ko wër. Dëkk bu ñu yëg si tuxal ko, sëg yu ñu yëg si déplacé sëg ya tuxal ko, maasale ko, tool bu ñu egg maasale ko, produit bu bon ñu xëpp ko ci tool yi baykat yi. Suñu gouvernant yi, suñu maire yi, suñu autorité administrative territoriale yi ni pat, mel ni dëkk ñu aw askan, mel ni dëkk ñu ñii di joytu, mel ni gisuñu misuba ba ñuy teg, mel ni gisuñu souffrance bi askan wi jànkuwanteel. Ñoo ko gën a gis, ñoo ci gën a teg seen bët. Dañ cee noppi. Lan moo tax ngeen noppi ci? Dafa mel ni suñu dundin yitteelu leen, dafa mel ni faalewu leen baykat yi, dafa mel ni dundinu baykat yi intéressé wu leen. Lu leen neex ngeen di def, lu leen amalu njëriñ doo leen ci wax. Ngeen seetaan baykat yi nekk ci àll bi di souffrir, étranger yi di leen dëggaate, di leen piétiner, di yàq seen ay tool. Seetaan leen lu ñaaw lii.
Ma bind demande ICS, dem yóbbu ko fa. Ba ma demee, lañ ma tontoo jot nañ sa demande. Wëlbati ko dem banque leb fa xaalis, ñëw investir ko ci tool bii. Boo ngeen xoolee lii fi nekk ci matériel, muy tableau solaire yii ak teen bii ak kaaw bee nga gis te ki solaire ba di ca xool xelli. Wëlbatikul xool fii li fi nekk ci ay mbalka, ma installé lépp pour bëgg cee dund ngir Yàlla ak sama njaboot. ICS ñëw teg ma bii coono ak bii naqar. Ma di leen xamal ni man am naa lu ma metti, ndax fii mu nekk moom sama dund ci dundu góor la nekk ginnaaw bu Yàlla jàllee. Ndax li tax mooy man li ma aman jëlee naa ko, mais banque ba nga xam ne fa laa lebal xaalis te mu wóor ma ni bu ma leen fayul, lii ma nar a tedd muy suuf sii ma xam ne sama baay laa ko doon ne ma nar cee tedd, xalaat naa ni man dinaa ko ñàkk, ndax ku ne xam na ni banque du may kenn, dalay lebal.
Ku waxal Yàlla xam ne lii metti na. Ñu nag moom nag ni leen dëkkee, ndax ku xalaat fii ci ginnaaw léegi 3 weer jaaroon na fi faagal àll bi yëpp. Waa union bi di ko topp guddeeg bëccëg, ñu ñuy daw nañ fi mars, ñu ñëw lu ne lu ne mujjul fenn. Ba léegi ñu waxe yoon nii, li mu yàqoon ci 3 mois ci ginnaaw ba léegi benn dërëm dàmpuñu ko. Ñun soxlawuñu dàmpaay, xam nga lu ñu soxla mooy fit bi nañ ko arrêté, ñu dem ak suñu ñàkk, dem ak suñu doole, parce que li ko père waxee sànq, ñu ay ndaw lañ toll ci liggéey. Ñëpp mënuñu xëy ICS, ndax maa ngi nii toll ci liggéey, am naa métier, mais xëy ma fa, ama sens liggéey ba. Ñuy xëy di bay, di lebi, di dugal ci mbay mi. Nañ ñu dimbee li ñu ama ko tu néew ko tuut, maanaam ñi bàyyi koog ñun ñuy wéy ak ñoom. Mais lii ñun dédommagé arrangé wuñ, ndàmpaay arrangé wuñ, mënuñ ñoo fay, ndax gàncax ci xol borom la sax.
Xale mi nga xam moo war a tungoom àddina nag, Bu tolloo fii te lu mu liggéey mu yàqu, dañ leen di ñeewante. Wax dëgg Yàlla, lii ku ko seetlu xam ni taxawaay amul. Bu fekkee taxawaay am na, dégguma ko ci ñi nga xëy ñooy autorités yi nekk maire yi, dégguma ko, dégguma ci réaction benn yoon boo xamante ni wane na ni ñoom taxawal nañu xale yi. Waaye lii ku ko gis xam ni ñun nekkuñu ci mbedd yi di xeex ak a xuloo.
Yu mel nii mënuñu ko bàyyi muy continuer ci am réew bu ñu ne am na ay gouvernants. Yu mel nii mënuñu ko bàyyi muy continuer ci état ni muy doxee. Yu mel nii dañ ko war a lijjanti ci ni mu gën a gaawee. Ana suñu gouvernants yi? Lillahi wa rasul, wax leen ak industrie yi, li ñuy teg baykat yi ñaaw na, li ñuy teg waa kaw gi jaaduwul. Soppi nañu leen ay ndóol. Yow baykat bi, yow lay waxal. Xam naa ni sax li may wax yaa ma ko gën a xam, mais bul mus a découragé, bul mus a dellu gannaaw, bul mus a bàyyi sa ay tool, bul mus a bàyyi fi ngay daane sa doole, bul mus a bàyyi fi ngay dóore waar. Bu la kenn tax a xaddi. Bu ñu la yàqalee suuf si, dañu lay soppi wala kaana te ñoom duñu ko jariñoo, ndax li ñu bëgg ñu ngi koy jël, te li ñuy jël takku na, ndax seen biir du fees da ko ñu suur. Tibb nañu ba doyal. Yow bi nga xam ne tibbagoo te yaakaaroo lu dul sa ñaq di dóor waar, bu la kenn tax a yokkat, bu la kenn tax a découragé, bu la kenn tax a daw, na nga gën a am jom te téye bu dëgër. Xam ni situation bi nga nekk, yow dong yaa ci mën a gën a sa bopp, yow kese. Du ñi la jiite, du ñi nga yaakaar, du ñi ñuy wax ay kilifa, ndax ñoom ku nekk da ngaa mel ni ko xiif, sa biir fees dong moo la intéressé. Waaye lu dëgg du yàgg te du continuer itam. Situation yi baykat yi nekkee, ICS di leen ko teg, xam ngeen ni mënta continuer. Situation yi baykatu noor yi nekkee, xam ngeen ni mënta continuer. Am réew mënta jàpp ay baykatam soppi leen i ndóol, ay nappkatam soppi leen i ndóol, ay sàmmkatam soppi leen i ndóol, ba secteur primaire sëngeem, ba kenn bëggatu ko xemmem di fa liggéey. Fu ngeen ko teg? Loolu mooy lan? Ndax ay étranger yoo xam ni boo demee ci seen dëkk, baykat yaa nga fay doxal, sàmmkat yaa nga fay doxal, nappkat yaa nga fay doxal. Du bëkk démb la suñu gouvernement bi nii ñu ngi négocier ak waa Inde pour ñu jaay ñu quantité bi ñu soxla ci ceeb, ba ceeb bi bañ a yokku. Indien yooyu tey ñoom la ñu jox suuf bu ni gàdd fii Sénégal, ñuy bay ba doyal. Ñoom la ñu jox ICS ak yeneeni opportunité yu ñu leen jox. Est-ce que delloo nañu ko? Fooguma ko. Doxalin wii nag mënta ànd ak am réew mu développé, parce que li ñuy tooñ baa doole dafa metti te dafa ëpp. Jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd bekk MMD Média. Daañu dellu soit ci beneen cri de cœur, ci beneen situation yu ñuy teg doomi Sénégal. Abonné leen suñu chaîne te partage suñu ay vidéo. Jaa ngeen jëf.